Chers internautes yu Sans Limites TV, nuyu leen leen di jaajëfal ànd bi ngeen daan ak ñun saa su ne. Alors ñu ngi fii ci Ouest Foire, benn ci ay boutique file la ñu daal di attaqué ni ki démb, ginnaaw bi nga xamee ne rek réew mi tàkkoon na doon yëngu lool. Direct boutique ki nga xamante ne rek moo di Carrefour Business, moom ngeen di gis noonu, dañ ko nag daal di attaque démb, jël ci moom ay téléphone portable, li nga xamante ni tam moo di ay ordinateur, jël nañ ko fi. Dañuy rek daal di dugg ci biir seet ki nga xamante ni moo di borom boutique bi ngir mu daal di indi ay leeral ci li nga xamante ne moo daal di wàcc ci kawam.
Di nuyu internet yi nga xamante ni ñoom ñooy suivre seen yi.
Alors dañu yëg ne sa place dañu ko attaqué fii ci Carrefour Business. Mën nga dellusiwaat ci scénario bi mu demee ak bi nga yëgee yëf yi, naka nga réagir?
Voilà, ni mu demee mooy démb la am, jeudi bi ñu tee ko toogee ba xëy nañ sax nag liggéey ba, mais teel nañoo wàcc. Bi ñu demee ba 0h49 ci laa jot notification ci sama téléphone bi wane na touché nañu boutique bi. Ci saase dama yor sama téléphone dugg xool, ma yëg ne ma gis ne am na ay nit yu nekk ci biir. Dama génn ci saase, taal sama oto ñëw. Bi ma ñëwee ba agsi tamit, fekk naa leen ñuy daj, maanaam même bi ma ñëwee taxul ñu bàyyi. May wax ak ñoom pour ñu arrêter, puisque gis nañ ma, jàpp naa ne sax suñu ma gisee dañuy daw, mais biñ ma gisee dañu résister, jël ay xeer toj sama pare-brise oto. Ma continuer dem gendarmerie Foire. Ci intervention waa koñ bi aussi, ñu ñëw dàq booyu ñu dem. Bi ma demee ci commandant bi itam, dama ko expliquer li nga xamante ni moom moo xew, mu ànd ak ñun ñëw. Mais biñ ñëwee aussi fekk nañu dàq leen bañ dem. Waaye itam même bu fekkee dàq na leen bañ dem itam, li nga xamante ni moom lañ doon daw mooy yàqu-yàqu am, mooy matériel yu ñu yóbbu am. Ñaar yooyu yëpp am na. Yàqu-yàqu am na, jël nañ fa ay matériel yóbbu ko, yàq nañ ci sama oto aussi.
Léegi matériel yi nekkoon fii, mën nga dellusiwaat ci lan ak lan la ñu yóbbu ak alal gi ñu toll?
Voilà, en tout cas yóbbu nañ ay téléphone 14 Pro Max, yóbbu nañ 13 Pro Max, yóbbu nañ ci ay 14 plus, yóbbu nañ ay MacBook, aspect machine, tablette. Voilà, li ñu yóbbu moom bari na ba mënoo koo xayma ne lii la. Yaakaar naa gis nañ caméra de surveillance yi, ni nga xamante ni noonu la demee, ni ñu ko doon jëlee di àggi di daw, parce que Yàlla dafa dogal boutique bi am na presque huit caméra ba pare. Caméra yëpp dañoo nekk yoo xamante ni yu nouveau la, yu leer naññ la. Yow boo seetaanee da ngay gis nekkul loo xamante ni lu ñuy inventé la wala loo xamante ni dañ ciy def dara. Ni mu xewee la ñu yëkkati, nekkul fi dagg yenn vidéo, dañu yëkkati rek dugal ko ci li nga xamante ni moom moo di réseaux sociaux yi. Ma ciy naqarlu nag benn affaire, parce que li ci gën a metti mooy, imagine toi nga nekk ndaw, nekk Sénégal di liggéey, say moroomi jeune, bu fekk ay étranger defuñu ko, ay jàmbur defuñu ko, ñen ñoo ko def? Ñoo xamante ni yéen a bokkaat biir réew bi. Ñu ne dañuy xeex lan pour réew mi développé, ñu am Sénégal bu nouveau. Ñu fekk ñoo xamante ni xëy na ñoom ci liñ jàpp ba ñëpp jàppee xëy na réew mi dina ñoŋ, ñu ñëw di dajji butigu jàmbur, borom boutique bi ñëw, au lieu que ñu daw, mais ñu jëlaat xeer pour saccager ko. Loolu moo xëjul ci bopp doomu aadama. Man li ma ci gën a métti mooy acte boobu noonu. Acte boobu moo ma ci gën a métti. Maanaam man nga ñëw sax da ngay sàcc, jël alal dem parce que da nga xiif wala da nga soxla alal, mais toj oto bi pour lan la? Toj oto bi dañ la ciy fay wala lan la ciy fay? Kenn du xam lu mu duru en fait.
Jàppoon ne de lu ñu programmé la, c'est-à-dire dañ la visé woon avant.
Wax parce que xam nga ni boo siiwee, xam nga Yàlla dafa dogal ñun ñu nekk ci réseaux sociaux yi, voilà, ñu duñu bàyyi xel ci plateforme yëpp. Bon, peut-être nit ki dina la xam, peut-être nit ki mi ngi lay suivre wala dara, mais occasion lañ doon xaar rek pour def ko, parce que ñiy gàmm ak ñiy raas dem mënuñoo bokk. Peut-être dañ doon xaar bis bu rafet. Tey nag comme que occasion la, guddi jot na, ñu ne manifestation am na, ñu ne nañ ci raaxaloo dem dajji Carrefour, parce que peut-être ñoom jàpp nañu suñ ko dajjee mën nañ faa am loo xamante ni mën nañ ko yóbbu ci seen biir kër.
Caméra de surveillance yi, am na ñu ñu détecté déjà. Ñoo leen xàmmee. Mën nga wax ñaata nit lañ?
Waaw, xam nga ñoom nag yaakaar naa ay environ war nañ mat ay 30 ba 40 personnes. Mais nag am na ñuñ ci xam ñoo xamante ni que xam nañ leen. Police mi ngi def, gendarmerie bokk ñoo yor enquête bi, ñi ngi avancé bu baax a baax, parce que mi ngi ci loxo yoon. Du ma bëgg a wax exactement fan la enquête bi toll. Bu ko defee loolu, boo ko defee mën nañu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci des mën nañu jéem a daw wala ñu jéem a génn dëkk bi.
Mais yow am na ñoo ci xam ñoo xam ne ñii mës nga leen gis?
Ab non, maanaam ñoom ñëpp xawma leen bu baax, parce que itam man daanaka nekkuma nit koo xamante ni dama sob, damay génn lu bari wala may am ay fréquentation. En tout cas daal vidéo yi am na ñu ci gis, ñu ci gis itam dem nañ ba seen ay biiri kër, seen ay mbokk ñëw nañu jàkkaarloo ak vidéo de surveillance yi, reconnaître ne kii ñu gis ci seen doom la. Voilà, yooyu moom am na ci. En tout cas daal am nañ yaakaar na daal Yàlla mën na koo nit, incha Allah.
Li jàppoo ne conséquence su réseaux sociaux la, puisque ci réseaux sociaux lañ la gën a miine, surtout TikTok. Ñu dem ba ngay filmer sa place bi ba nit ñi xàmmee ko, nekkul ne loolu moo fi gën a indi boy yooyu?
Réseaux sociaux yi conséquence la, mais avantage la, parce que yaakaar naa am na ñu daggi seen ay boutique te impact bi bu Carrefour am amu ko. Léegi avantage bi mooy ndim nekk nitu réseaux sociaux yi. Déjà man rek bi ma ko publier, bi ma xëyee ci vidéo yi ma dugal, am naa 3 millions 600 mille vues. Loolu lim nekk réseaux sociaux yi moom moo tax mu am. Tey jii daanaka defoo communiqué, damay def ay vidéo rek dugal, te yaakaar naa bi ñu xëyee sénégalais yëpp jot nañ ci. Réseaux sociaux moom njëriñ lu àndut ak lor amul fenn. Conséquence mënu ci ñàkk, am na ay conséquences bien sûr, mais am na ay avantages, parce que réseaux sociaux yi moom moo tax enquête bi teel a avancé, réseaux sociaux yi moo tax ñu jàpp ci ñenn. Réseaux sociaux yi moom am na avantage, mais gisuma sax inconvénient peut-être, parce que lu mënul ñàkk la en fait. Maanaam kenn ku ci nekk kuy jaay ko ne visibilité nga bëgg. Visibilité nag nga jaar ko ci réseaux sociaux, nga jaar ko ci télé, nga jaar ko ci sax takk sab rajo di communiquer, c'est la même chose. Noo ko amee rek te mu tegu ci yoon baax na.
Ñu gis ne démb, pardon maam, ñu gis ne démb nga def ab live di xam ne réew mi mu ngi doon tàkk, mais sa waajur bu jigéen daf la xamaloon ne mënoon nga arrêté li nga xamante ne moo di sa jaay, nga daal di tëj. Ci biir live bi gis nañ ne nga ne sa yaay mu ngi lay wax nga tëj naam sax, waaye comme yaa ngi jaay doo tëj. Est-ce que nekkul ne li nga déggul waxam la wala?
Non, man ñàkkuma déggal samay wayjur nag. Wax dëgg Yàlla, samay wayjur nekk na ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla maak ñoom dañoo soriwantoo waaye dañoo jege. Sama yaay wax dëgg Yàlla bi ma waxee tëj leen, tëj nañu très sincèrement. Bi may live nag, parce que noonu laa mënoon communiquer. Sénégalais yëpp bu ñu amee njàqare, man su ma ñëwee di jooy wala may ñëw di am yenn kii, mën naa gën a yokk li nga xamante moom la jootee ma waraloon may kaf pour di wàcc, pour di empêcher, di dalal nit yi. Loolu mooy sama devoir. Mais wax dëgg Yàlla, bu fekkonte ne ñaanu waajur mooy tax kenn du daggi sama place, sama place kenn du ko laal, parce que samay waajur gërëm nañ ma, samay mbokk gërëm nañ ma, samay dëkkandoo lu rafet la ñuy seede ci man. Réseaux sociaux yi li ma ciy influence, musuma cee wax luñ ma bindal ne wax naa lu ñaaw wala def naa lu ñaaw. Wax dëgg Yàlla, politique bii nga xamante ni daanaka moom moo tax lii ma dal dal ma, kenn dégguma may défendre benn politicien, parce que dama ne du ma trahir samay abonné. Nit ñi dañu abonné ci man pour di xool ay téléphone, nit ñi dañu abonné ci man pour parfois comédie bi ma ciy boole. Léegi nag su ma leen oowee ci loolu ba pare, wëlbatikuwaat ne damay dem tayle leen, dem jël seen abonnement yooyu utiliser leen, dem di jàppale kenn pour wut lu ma ciy am, loolu wor la. Moo waral daanaka dama koy def pour kaf, pour ree, jàppale ma politique, ñàkkuma déggal samay waajur. Bu fekkee am nga beneen question, yow journaliste bu tàng nga.
Waaw, question bi ma lay am envie laaj la mooy: étant jeune, comment tu as fait ba teg entreprise bu mel nii? Ci yan moyen nga jaar? Ndax da nga def prêt wala boog da nga taaba taaba ba teg li nga teg? Comment tu as fait pour réaliser li nga xam ne?
Voilà, xam nga ñun, man nag ndaw laa. Xam nga tey jii nit ñi dañ may gis ci réseaux sociaux yi. Man métier bi maa ngi ci depuis 2016. 2016 laa ki dëggal sama bopp. Dama daan commencé ci 5000 francs CFA laa tàmbalee, jënd ci téléphone di jaay, jënd ci téléphone di jaay, jënd ci téléphone di jaay ba mu agsi fii. Boutique bi lañ ubbi 22 octobre 2022, mais lu ko jiitu ñu ngi woon ci liggéey bi, xam ko bu baax a baax, yàgg cee galère. Defuñu prêt banque pour liggéey. État bu Sénégal ci COSER Semence proposé nañ ñu ay financement pour jox ñu ko, ñu réviser ko, parce que dañu bëgg di doxe suñu ay moyens bopp. Dañuy bëgg buñ ñu yàqalee ñu xam ne suñu alal la ñu yàq, mais bëgguma man jël alali jàmbur, ñu yàq alal ji, ma war bëtikuwaat bor dama ci toppaat. Nekkul loo xam ne dañu yëkkati alal jox ñu ko, du ay financement, du dara. Jeune la yu nekk ci biir réew mi, commencé ci benn ñaar ba mu agsi fii. Malheureusement suñu ay moroomi jeune ñëw yàqaat alal jooju. Non seulement du leen jëriñ dara, mënu leen jëriñ dara, aussi dina leen sonal. Te wax naa ko ci samay biir yi wax, li ñuy def maa leen ko dàq. Ku seetaan vidéo yi xam ne su ma foncé woon seen kaw dinaa damm ñetti nit, te su boobaa enquête bi day yomb. Dañ leen di jàpp jëm hôpital, ne fekk ci hôpital ne ko diw kan ak kan nga àndaloon, mu ne kan ak kan. Amoon naa possibilité enquête bi duñ fi nekk di wër, parce que bi ma ñëwee ba agsi, su ma accéléré woon foncé dinaa dal ci seen kaw. Yoroon naa arme, su ma ko tiiree woon dinaa rey. Je peux pas faire ça, bëgguma ko. Amoon naa possibilité boobu, parce que sama conscience laay bañ mu rëbb ma. Man mënu ma def lu métti. Ñoom liñ man mënu ma ko man, te ëpp ñu ma doole, gënuñu maa nekk ndaw. Bu doon sàccee tax a maye man na maa am, parce que am naa doole, mais je préfère liggéey jaar ko ci yoon bu baax bi.
Fii dafa am élément de sécurité sa place?
Am na élément de sécurité, mais benn nit mënut a xeex ak 40 personnes. Moom lim man def mooy woote intervention. Sagam man mi nga xam ne maa moom maa ñëw ba agsi te munuma ci dara. Asama moom Te maa ko tane, parce que man yoroon naa oto boo xam ne su ma accéléré woon mën naa leen kii, yoroon naa loo xam ne mënoon naa leen a tirer aussi. Mais xam naa ne man bi ma li may dox yëpp di dem, maa ngi ànd ak sama conscience. Xam naa ni lii li ñu def trop tard day fay.
Mais est-ce que pare nga pour accepter waat financement yi nga xamante ne bañoon nga ko?
Soxlawu ma ko nag, très sincèrement. Man nañ ma fay sama alal jin jël, ma continuer waat sama liggéey. La béy daan dundee ba sax sikkin bu góorgóorloo mën na caa continuer.
Léegi manifestation yi mu ngi continuer, jeexagul. Am na ñuy juñu sax ne si kanam dinañ nekkaat sur le terrain. Yaa ngi defar sa place, yan matuwaay ngay jëlaat cette fois-ci?
Waaw, actuellement nag lépp loo xamante ni ay biens yu am solo la, dañ ko daal di jël yóbbu ko denc ko ci benn sur place, dindi ko ba dañuy defaraat boutique bi ba mu pare, ñu doog a reprendre liggéey bi. En tout cas daal, ci kanam fii ak fan yii di ñëw, incha Allah, di ngeen gisaat Carrefour ci beneen aram, ci ay mesures de sécurité. Li yàqu woon yëpp, incha Allah, fas yéene nañ koo defaraat, parce que itam lii du tax ñu xaddi, waaye itam du tax ñu bàyyi. Su fekkente ne ñu découragé leen ci jublu wala ñu bàyyi baye boo ñu génn réew mi, waaye incha Allahu rabbi danañu def lu ëpp liñ daan def. Buñ mënoon benn daañ góorgóorlu, bu ñu ko Yàlla kàttanalee danañ góorgóorlu ba def ci luñ mën ak luñ mënut, incha Allah.
Carrefour fan yii yëpp du jaay?
Ñoo ngi jaay de. Waaw, ku bëgg jënd, waaw, ñoom ñoo ngi agressé en tout cas.
Est-ce que am na ay kilifa yoo xamante ni woo nañ la depuis bi mbir mi amee, surtout politiciens yi nga xamante ni c'est à cause de, on peut dire que lii moo lii?
Waaw, amagul nag benn homme politique boo xamante ni peut-être mën nañoo woote, parce que man mënu ma woon sax wuyu sama téléphone normal. Numéro yëpp, wax dëgg Yàlla, ci suba ba léegi sénégalais yi ñu ngi partagé, kilifa yi, nit ñi, ñun ñu baax ñi ñu am ñëpp ñu ngi ñuy woo. Ay kilifa yu dëkk ba Touba ñoo xamante ni sët lañ ci yoon wi, ñu ngi woote di naqarlu li nga xamante ni moom moo am. Commandant itam à chaque instant mi ngi woote di ñu jox ay information que ne enquête bi ñoom ñu ngi ciy dox. Mais nag wax dëgg Yàlla amagul benn homme politique boo xamante ni jot na ma man téléphone pour di ma wax lii wala lële.
Bu amul.
Bu amul beneen question.
Nga joxe conseil rek pour booy yi.
Waaw, fi mu ne nii nag moom mënumaa joxe conseil. Man moom fi mu ne nii daanaka damay wax rek ñu indilaatal ma sama alal jin jël. Waaw, fi mu ne nii daal bu ñu mënee indilaatal sama alal ji, wax dëgg Yàlla moo ma gënal ma continuer liggéey. Ndax wax dëgg Yàlla nag, bu ñu waxantee dëgg, li ma am, liñ liggéey ba agsi fii, du man kese maa ko def. Collectif la, équipe, ay doomi Sénégal ñoo fiy liggéey, te du état bu Sénégal moo ñu ko jox. Kon yaakaar naa bu ñu demee ba état lañ amal problème, wax dëgg Yàlla am na lu état am ci réew mi, mënoon nañ ñu fee romb daal.
Benn place bi rek nga am.
Ah, pour le moment de bii lañ amagoon, di wut beneen. Metti na kay.
iPhone yi nga xamante ne dañu ko sàcc, xam nga jotuñ ko woon utiliser.
Waaw.
Est-ce que dina yomb ñu mën leen localiser bu ñu ko commencé?
Waaw, mën nañ ko localiser, mais ci kaw mu nekk Sénégal. Tey jii bu fekkente ne ñoom xam nañ natation bi mu am, mën nañ jël téléphone yi génne ko réew mi, parce que xel xalaatul ñu jëlaat téléphone yi ñu sàcc ci réew mi, ñu xam ne dañuy dossier bi mi ngi gendarmerie, ñu jëlaat ko di ko utiliser. Loolu moom yaakaar naa même ku liggéeyul ci téléphone di nga ko xam, te buñ ko yóbboo ci beneen réew, police ak gendarmerie amuñu benn pouvoir pour jàpp ko.
Gars yi, ça va ah.
C'est bon. En tout cas di leen sant, di leen gërëm, en tout cas di rafetlu li ngeen def, parce que itam lii rek mooy wane ne Sénégal moom benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Kenn ku ci nekk la nga man, ñii ñaan ñi ngi ñaan, waaye itam kenn ku ne la nga man ci communication ñu ngi koy def pour jàllale ko, pour fexe daal ba lu mel nii dakk te bañ a amati benn yoon, ñu am Sénégal bu ñoŋ, Sénégal bu am sécurité, kenn ku ci nekk am courage mën a toogaat sa biir dëkk liggéey, parce que ab dëkk moom pour mu développé wu faw ña nga xamante ne ñoom ñooy doomi dëkk ba ñooy toog liggéey ko. Ay étranger du ñu ñëw du ñu liggéeyal suñu réew. Étranger bu fi ñëw, lu mu fi liggéey ba am ko fi réewam la koy yóbbu. Te bu ñu xoqatalee sénégalais yi ba xañ leen sécurité, xañ leen yu mel nii, ba man ma génn fii dem Carrefour bu tëjee, ñaata doomi sénégalais ñoo fi doon liggéey ñu tëj? Sénégal nag bu ñu demee ba ndaw yëpp kenn ku ci nekk génn réew mi liggéey, dañuy wax rek ba sonn, mais réew mi du développé. Am réew ay waxi kese du ko développé, faaw ndaw ya fa nekk ñoo fa mën a toog liggéey fa, réew mi mën a développé wu. Di leen sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.